Birthday Julde Njaay, Njaay Jaata. Tey 14 January, yàgg nañ di ko waajal, waxoon nañ leen ko, tey jii lay màggal bésu juddum. Ñu ngi koy wish happy birthday, di ko ñaanal suñu Borom guddal fanam. Good Morning Africa dellu si nañ tey talaata, yemoo ak 14 ci weeru January atum 2019. Ñi bàyyi xel sunu viewers yi ci biti, ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëpp ñu nuy seetaan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfiix, jàmm ak salaam, ti jàpp ne fekk nañ leen ci fa ngeen nekk ak seen jàmm ak seen tawfiix. Kon boo leen ñu toppee, dinañ ànd ak yéen yaatal lépp lu jëm ci jotaayu tey jii niñ ciy waxtaanee. Good Morning Africa, xam ngeen li ngeen ki safoo, xibaar yu leer te wóor lañ leen di jox ci biir réew mi ak li ko wër, sunu studio stories yi noonu ci newspaper review ak li xibaar yi yeewoo ci biir réew mi. Borom birthday bi, happy birthday, naka suba si?
Thank you so much, Manga. Suma brother bi, maam ji bi, kontaan naa torop ak Amadou. Assalamu alaikum to our beautiful viewers who are always with us in EyeAfrica TV. Kontaan naa torop si seen wish bi depuis starting ni January, yéen ak maa wish happy birthday. And maa ngi kontaan lu si ñaan boo leen nekk di ñaan ni Yàlla Yàlla nangul all the prayers. And I am so happy and emotional right now. I don't even know what to say because the love is overwhelming. And I just want to say that thank you so much to all of you, and thank you for being there for me, and thank you for always watching EyeAfrica TV.
Jaajëfal ko Julde Njaay, Njaay Jaata. Amadou, nuyu nañ la, naka suba si?
Waaw, jërëjëf maam, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñ sister Julde, di ko wax happy birthday. I can see the excitement have already started. Te loolu is good, and you know, it's gonna be special because it's a special day, and you wish ko many happy returns with long life, of course, you know, good health and prosperity, comme ni ñu ko waxee. So, of course, we are happy to be back again in another edition of Good Morning Africa. Ñu nuyu leen bu baax a baax, amaat mbégte rek dellu ci plateforme bi ñu war a waxtaanee li nga xamante ne mooy xew-xew jamono. Xam ngeen ne li nga xamante ne mooy gars yi dañu ñu li ay di jàmbat, no?
Waaw.
Su ko defee noonu lay demee, maam, delloo la kàddu gi rek, su ko defee ñu soobu ci biir programme bi di wax gaay nag, di wax rek ne xam naa ne, waaw, bu gaay wax dara, mun na birthday song bi nañ ko woy léegi wala bu ñoo tëj. Waaye cake bi tamit mun na am surprise lay nekk ci kanam na gaay yi. Waaw.
Lépp ci
bu gaay wax dara, waaw, tey moom tey la tey. Waaw, jërëjëf.
Lu ay di njàmbat, comme ni mu ko waxee, Julde moo xewle. Kon tey jii ñi ngi ànd ak yéen ci seen jotaay Good Morning Africa, yéen a ko safoo suba su nekk comme niñ ci ànd ak yéen. Li gën a fës dinañ ko dooree ci suñu studio stories yi, dinañ commencé ci njiitu réew Guinée Bissau. Waxoon nañ leen ko démb, yegg si woon na ci biir réew mi, demoon na foofu nga xam ne mooy ca State House, waxtaanoon na ak taskatu xibaar yi, dinañ ko déggee lu yaatu ci biir jotaay ji. Bu nu ci jógee, njiital doy Khalifa Sall moom ci boppam bind na bataaxal Lawyer Ousainou Darboe. Démb déggee ngeen ci xibaar yi li nga xam ne moom la Lawyer Ousainou Darboe waxoon ci njiit yi nga xam ne ñoom ñoo jiitee doy. Kon loola di ngeen ko déggee lu yaatu ci biir kër gi ak yeneen xibaar. Noonu tamit ci suñu newspaper review, Voice newspaper, Foroyaa newspaper ak Standard newspaper, ñi ko dooleel Star GSM. Loolu yëpp boo leen ko toppee di ngeen am lu leen yaatal ci biir jotaay ji. Amadou, ñu commencé ko ci biir kër gi.
Waaw, jërëjëf maam. Waaw, xam nga rek noonu lañ ko dee defee. Su ko defee, ñu ànd ak li nga xamante ne mooy suñ studio stories yi, laata ñoo continuer wax ci leneen. Of course, we start with our studio stories as always now. President Adama Barrow on Monday afternoon hosted Guinea-Bissau's president-elect Umaro Sissoco Embaló at State House in Banjul. Mr. Embaló was in Banjul on his first official visit few weeks after winning the presidency elections. The two leaders held a closed-door talks on issues of bilateral relations which have been existing between Banjul and Bissau for decades. Former Prime Minister and opposition leader Embaló promised to further strengthen ties between the people of the two countries, saying he would remove all movement restrictions between Bissau and Banjul. Let's listen to him in this insert.
I am here to thank my big brother of his advice, and then at the same time to invite him to attend my inauguration. It's gonna be in February 19, next month. And you know, Gambia with Guinea-Bissau, we not only the neighbors, but those two countries, brothers. And to confirm him also, Gambia gonna be my priority. Is the country gonna be really the priority To work together. We already work together. I remember when I was prime minister, I was here twice or three times, many times. And today I am president elected. And I know many Gambians people. I have a lot of friends, brothers here. And thank you, Mr. President. It's why when I was prime minister, I sent my big brother to be ambassador here, because the ambassador here is my big brother. And I'm saying again, thank you for the people of Gambia. And Mr. President, my big brother, I don't gonna keep you to call you president. You are my big brother. All the time he's gonna keep to call you all the time my big brother. And Tangosa, you have good hard work now, because with your sister, the foreign minister from Guinea-Bissau, I tell him, and you have something with Guinea-Bissau. I don't know if the people know. In the days of PhD, it was about Gabou.
Oh, okay.
Now you're supposed to be really to tell them you are of the son of Gabou also, and not only to be in Gambia. And all the Gambian people that are invited to come to Guinea-Bissau. Guinea-Bissau, once I am elected, we don't ambassador. We don't gonna need the laissez-passer, everything. Guinea-Bissau, Gambia is gonna finish. They're the brothers. No border with Gambian citizen and citizen Bissau Guinea in Gambia. This is my own decision. But President, I don't gonna impose you the decision. This is my decision because of our relation between Gambia and Guinea-Bissau. Thank you very much.
There you had him, the president-elect of Guinea-Bissau, Umaro Sissoco Embalo, speaking yesterday at State House. Maam Jibi, kii moom wax na lu am solo de, ne no laissez-passer, free movement diggante Gambia ak Bissau, gannaaw bi nga xamante ne démb daf fi ñëwoon gani si ki nga xamante ne mooy président Barrow. Mu nekk nag li nga xamante ne mooy li am solo la. Su ko defee, comme ni mu ko waxee, lan mooy sa réaction ci loolu ak li nga xamante ne lim ci wax?
Waaw, Olof Njaay daf koy wax, ku am gan benn ñi ñee la wala nga ñeetaane. Te gan buy ñëw bu indiwaalewul dina yóbbuwaale, te jàpp nañ ne indiwaale na. Ndax la mu indiwaale, li ci gën a am solo mooy wone na taxawaayu ne li nga xam ne moom moo xew ci diggante ñaari réew yi dina def kéemtalaay kàttanam ba lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy luy yombal dem ak dikk bi ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk doomi ñaari réew yi mu gën a yomb, lu jëm ci wàllu laissez-passer ak yooyu. Moom wax na, jël na décision am ne loola dina ko dàkkal ci biir fi nga xam ne mooy Guinée Bissau, ba mboolem doomi Gambien bu nekk biir Guinée Bissau nga am sa dox nu mu gën a yombee ci biir réew moom. Yu mel nii la ñuy xaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk njiitu Afrique yi, ndax lu tax ñuy wax loolu mooy saa yu nekk dañuy wane ne Africa nañu bennoo, saa yu nekk ñu ne ECOWAS ñun ñi ko bokk naka la ñuy def ba doon benn, di dem bay xemem di am njortab bokk benn xaalis. Bu dee bokk nañ xaalis muy wàllu koom-koom, te dem ba ak dikk bi wala nu ñuy dëkkee ci suñ biir mu ngi jafee, ñi mun a xàmmee kii mooy Gambien bi, kii mooy Sénégalais bi, kii mooy Guinéen bi, kii mooy Malien bi. Kon yooyu yëpp tey jii, comme moom ni mu ñëwee ees wax ci, jël ay jéegooy boppam, jàpp ne moom dina ci indi saafara ci nu mu gën a gaawee. Nañ xaar implementation bi ak ñu mel ni njiitu réew mi mu fekk si muy suñ président, di président Adama Barrow, moom tamit na am lu mu ci jàngee, ndax lim dégg nii war naa doon exemple ci moom tam, mu xool lan lay def ba nguuram tam rataxal diggante mag yeneen réew yi nekk ci bitim réew, ñi nga xam ne seen doomi réew ñu ngi ci biir réew mi.
Well, am na solo. Julde, lan mooy si sa réaction ci li nga xamante ne mooy li mu wax? Parce que démb sax wax na bu baax a baax, nee na, you know, diggante Gambia ak Sénégal, you know, so Sénégal ak Guinée Bissau yëpp benn la. Te, you know, nee na daal dem ak dikk bi dafa war a yomba. Te dem na ba wax ne sax diggante Bissau ak Gambia relationship bi yàgg na. And again, you know, bugg na cooperation ci, you know, on agriculture, education, as usual, ñu ko dee déggee. So yooyu yëpp wax na ko. After all, mu find time jot Banjul waxtaan ak président Barrow ci yu bari, te moom jël na commitment boobu noonu. Naka nga ko gisee?
I think this is a welcome move by President Embalo because Gambia and Bissau, like I said yesterday, ne, so many Gambian citizens are in Bissau. Likewise, Bissau citizens are also in the Gambia. So new free movement of trade, goods and services, that is a welcome move because most of the time, soo dee dem fi other African countries, so many people are saying that it is very difficult to go, you know, to move from one African country to another than even going to European countries. So loolu moo nekk loo xam ne dafa sad torop, warut a happen in African countries because ñu ñoo nekk benn. We are not only The same color and all that, but we have the same cultures and traditions.
Yeah, Démba mu ngi doon wax ne sax soo demee Bissau da ngay am Maane, am Mbaalo, same as in the Gambia. So affaire yi moom
more in Bissau than, you know, other countries. So mu ngi wax ne like dina free movement of goods and services moo nekk laissez-passer. I think that is a very welcome move, and I believe that the two governments will make very use of these bilateral relations in the area of agriculture. Like I said yesterday, Bissau gaay dañ bari cashew nuts, so Gambia likewise here. So loolu dina improve both the economies of both countries because export trade bi and all that, and also in the area of agriculture and education. Well, I think the two countries have a lot of things to offer, which is a good move. I just say that congratulations to the two head of states. You know, this is a very good move. You know, I've seen African countries, you know, coming together, realizing that we are one people and we should do, you know, move away from these restrictions between our borders. I think that is very good. It's the ECOWAS dream, it's the AU's dream. So seeing these two countries fulfilling that dream is really an amazing thing.
All right, so we'll all look forward to that. Moom mu ne as soon as he assume office, and of course loolu dina ko implement. Te tamit extend na invitation to President Barrow pour mu ñëw ci inauguration am bi next month in February. You know, gannaaw bi nga xamante ne court bi confirm na daal léegi moom moo win li nga xamante ne mooy election bi foofu ci Bissau. Su ko defee, I know nañ am more details ci li nga xamante ne mooy ci visit am bi ci suñ yeneen xibaar yi. Su ko defee ñu wéy gannaaw loolu way wax ci leneen, because Halifa Sallah, Secretary General of the PDOIS party, has challenged lawyer Ousainou Darboe utilize political platform for the battle of ideas and policies between political parties on how to address the needs and aspirations of the electorate. In a letter to the leader of the United Democratic Party, Mr. Sallah said his attention rather, was drawn to an article published on the Voice newspaper with the caption, "Darboe attacks PDOIS leadership, decries leaders as funny politicians" on Monday. He said the content does not fit their PDOIS brand of politics, which is knowledge-based and cannot be reconciled with any attempt to deceive anyone. The rest of the letter reads, "We strongly believe that the political platform should be utilized for the battle of ideas and policies between political parties on how to address the needs and aspirations of the electorate and should not be transformed into a theater of rage and battle of insult, subterfuge and threats aimed at negating the integrity of the political leaders in the country. This may be justified only if self-defense against the politically uncouth and indecent. Since we do not classify you among such a category of political actors, we consider it wise, right, and proper to address this memorandum to you to inquire whether the journalist and extracted what is alleged in the caption from any remarks you made that are specifically directed at PDOIS or any member of its leadership. Whilst anticipating your prompt response, please accept, dear compatriot, the assurances of our highest consideration and fraternal esteem. Yours in the service of the people, Halifa Sallah, Secretary General." So that's the letter Halifa Sallah sent to the UDP leader Ousainou Darboe. Démb foog naa ne ñu ngi doon waxtaanee fii li nga xamante ne mooy story bi on the Voice newspaper, you know, ci caption bi nga xamante ne génne nañ ko ne Darboe attacks the PDOIS leadership. Su ko defee ñoom nag dañ ko bindal letter, wax daal pour mu indi leeral ci li nga xamante ne moom moo nekk ci article boobu noonu. Moom jàpp nañ li nga xamante ne mooy seen politique bi niñ ko doxalee, dañ ko bees ci xam-xam ak yooyu, waaye nekkul li nga xamante ne mooy sànniwante ak kàddu wala naka sudul noonu comme niñ ko waxee. Fu mu nekk ni nag dañ wax ne bëgg nañoo déggee moom ci Ousainou Darboe mu tontu leen, indi leeral bu baax a baax ci li ñu wax ci loolu ci nu mu gën a gaawee, parce que jàpp ne sax moom bokk na ci political yi nga xamante ne leaders yi nga xamante ne def dee ŋàññe nit ak yooyu, waaye dañ jàpp ne daal war nañ ci Déggee ci moom pour mu indi leeral ci li nga xamante ne mooy loolu lañ wax démba ci li nga xamante ne mooy ci politique ba, waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee, gis nañ ne moom tegginewul ci ni nga xam ne noonu la waxee. Lam wax yëpp teg na ko ci dal, teg na ko ci yar, ndax dafa bëgg a leerlu. Bu fekkee tuumal nañ la ci lu nga xam ne bëgg nga cee leerlu, bu fekkoon sax dafa tontu ci tontu bu nga xam ne ku ko dégg di nga ko ñaawlu, xej na mënoon nañ koo ŋàññe moom ci boppam. Ndax liñ doon wax rek mooy ñin dafa am bët buñ leen di xoolee ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo topp seen ginnaaw. Mooy jàpp nañ ne njiit lañ, te Yàlla ci lim teg seen nattu ba ñoom ñu jiite ko, am ñu leen ci topp, ñooñu dafa am bët buñ leen di xoolee. Bët biñ leen di xoolee mooy ay royuwaay lañ. Seen wax nit ñi dañ koy déglu, seen jëf nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Bu fekkee ñoom déggee nañ ci ki nga xam ne mooy Lawyer Ousainou Darboe wax na ci kanam ay militanam wala ay soppeem ci gis ne doy seen politique mooy naxe mbaay la, ndax loolu la wax démb. Seen làmmiñ yi ñoo neex, ñiy wax nit ñi lu nga xam ne buñ la ko gëmloo ak yeneen yi ci am yëpp ci nam ko waxee. Waaye comme Halifa nee na ok, liñ bëgg rek mooy Lawyer Ousainou Darboe mu leeral te bataaxal lañ ko bind. Tontu wuñ ko ci kaddu comme ni nga xam ne noonu la Lawyer waxee, te am nañ njortab yaakaar ne démb waxoon nañ ko fi, buñ déggee mu wax dañ ne xam nañ ne doy dinañ tontu, ndax li tax mooy principe la ñuy doxee. Yaakaar nañ démocratie bi ñuy wax tam ci UDP, bu nekkee ci ñoom, ñoom tam dinañ tontu ci bataaxal bi nga xam ne moom la leen doy bind. Ndax ñun amuñ leen luñ ci mën a àtte, dañuy xaar ñoom seen wax ci lañ mën a sukkandiku ba xam ku nekk la muy wax fan la wéeru ba jàpp ne nawlem lam koy tuumal wala lim koy joxoñe baaraam lu nekk ci moom la wala lu nekkul ci moom.
Exactly. Am na solo. Julde, lan mooy sa gis-gis ci li nga xamante ne mooy, because moom, xam nga moom, comme ni mu ko waxee daal, dafa bëgg a yëf yi ñu teg ko ci li nga xamante ne mooy ci ay xalaat, ci nit ñi nuñ ko buggee. Politique boobu mu nekk politique bi nga xamante ne noonu lañ ko war a doxale, waaye nekkut ñoomi neen ñuy sànniwante ay kàddu ci Halifa nu mu ko waxee. Ci loolu nag, ndax jàpp nga ne Ousainou Darboe lawyer dana respond as quickly as possible pour moom tamit mu leeral li nga xamante ne mooy loolu la wax ak ñoom tamit seen taxawaay? Ndax jàpp nga ne loolu, because ñoom ñu ngi wax ne dañ bëgg a an suite li nga xamante mooy an immediate response ci ki nga xamante ne mooy ci Ousainou Darboe, ndax gis nga loolu tamit moom dana jar pour mu leeral loolu, because ñoom Halifa demand nañ loolu?
Okay, first of all, I just want to say that this is a smart move by the DOI leadership, Halifa Sallah, because PDOI, UDP gis naa ne like suñ defee dara, like moom mu ngi challenge guy to come on board and then, you know, battle of ideas and policies rather than, you know, throwing words, you know, on one another. And soo gisee xoolee these two political leaders, they have been in the political landscape for decades. So they are veteran politicians. So soo gisee ne like ñoom ñu ngi toog ñu sànniwante kàddu, nekk loo xam ne dafa rafet. Waaye gis ne like the move in which, the response in which Halifa Sallah lu mu joxe, it is a welcome one. Te recently sax tey gis nañ ne si Voice guys seen edition bi, guys ñu ngi apologize to both the UDP and the DOI party. Because ñoom dañ wax ne like ñoom ñoo make an error, because Ousainou Darboe, yeah, Ousainou Darboe lu mu wax specifically lii la wax, waxut, mention DOI specifically, dafa wax ne PDOIS, like dafa wax ne political parties though. So that is very important to note ne the error was actually from the Voice newspaper and it's not necessarily by the UDP leadership, because the guy dañu write a rejoinder on their today's edition to say that ñoom they did not mention specifically DOI, but, you know, all political parties. So the error is from their newspaper. So loolu it's very important to note. So waaye response bu Halifa joxe ne it's a very mature one, because munoon naa toog rek moom tamit mu jëm, considering all that is said in the publication, but moom deful loolu noonu, dafa conclude ne ok, instead of guy ñu ngiroo ngaaroo si wax, you know, sànniwante kaddu, it's important that guy toog, you know, debate on ideas and ideologies, which I think the Gambia really needs.
Yeah, that's because I mean, su fekkee ne, you know, affaire yi moom, kon niñ ko waxee, politique bu healthy lañ bugga, because tamit démb loolu lañ fi doon wax, ñoom seen experience and pedigree in Gambian politics, you know, comme ni nga ko waxee, they are definitely doyen in politics, so su ma ko mënee waxee loolu. So
Waaw, man tam dinaa jàpp ne ok, kon bu fekkee Voice ñoom ñoo def mistake bi tamit, ci wax ji nga xam ne moom la Lawyer Ousainou Darboe wax, mun la cee génne doy. Doy political party la, APRC political party la, UDP political party la, te doy ñoo fi nekk political party bi nga xam ne ñoom la ñëpp gën a bàyyi xel ci wax ak advocacy.
Ñoom ñoo fi nekk, lu xew dinañ ci wax. Soo xoolee Foroyaa newspaper, li ci ëpp da ngay xam ne seeni kàngam ñoo ëpp di ci wax, te lu ñuy wax askan wi dañuy tàmm di ko déglu. Bu fekkee nag loolu nga joxoñ baaraamu tuuma ne ñooña seen làmmiñ neex na, ñoom mun nañoo gis ne ñoom nga wax directly, waaye indirectly tam bu fekkee Voice newspaper dañ ñëw indi rejoinder ne ñoom ñoo misquote waxi lawyer Ousainou Darboe bi, xëj na foofa tamit doy tamit buñ déggaatoo booba mun na am dinañ xam naka la ñuy bindaatee bataaxal bi nga xam ne bind nañ ko direct lawyer Ousainou Darboe, te ñoom jàppoon nañ ne li Voice newspaper bind ñoom gis nañ ci seen bopp te ñoom la Darboe doon waxal.
Waaw, exactly. Xam naa lu ñu leen single out. Ci fekkee ne Waaw, ci suñ waxee political party yëpp ñëw ñu génne leen ci, te nuñ li nga xamante ne mooy luñ captionné headline bi, PDOIS lañ wax leadership.
single out bi.
So Darboe attack PDOIS leader, so that means ñoom la wax. So loolu moo tax ñoom tam ñu feel ne comme waxee nañ ko ne dina am solo pour ñu ñëw leeral loolu. So basically, you know, loolu daal politique la. So su ko defee xam naa ne kon Voice indi nañ Loolu nañ move on.
Loolu tam.
Then of course si ñëwee ci newspaper review bi xam naa nañ Dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci yaatal.
Ñu move on from that story. Of course we will talk on the, you know, Victim Center, because the Gambia Center for Victims of Human Rights Violation said it would be a failure on the part of the government of the Gambia to uphold its duty to the people of the Gambia if it allows former President Yahya Jammeh to return to the Gambia as a free man. The anti-human rights violation group said in a statement on Monday that Jammeh must be arrested, charged and prosecuted or transferred to another state for him to face justice. The group also said it is worried and concerned over the recent audio messages between the exiled former president and executive of the APRC leaked through the social media, in which Jammeh assured his supporters of plans to return home. Jammeh, who is considered homesick for living in Equatorial Guinea since 2016, faces accusations of gross human rights violations and corruption during his 22 years rule of the Gambia. Well, that's the position and statement from the, well, Gambia. Interesting, definitely. Comme ni ngeen ko déggee ci story bi, maam ji bi, Gambia Center for Victims of Human Rights, ñoom génne nañ bataaxal niki démba di wane li nga xamante ne mooy nguur bi, bu fekkee ne nangu nañ Yaya Jammeh mu dellu ci réew mi freely, fekkee ne atte wuñ ko ak yooyu, dafay nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar ci nuñ ko waxee. Ba tamit nee na daal li nga xamante ne mooy Yaya Jammeh nekk na ki nga xamante ne dañ ko war a arrest, you know, ñu charge ko te dañ ko war a prosecute su fekkee nekkuñ ci Gambie fi, yóbbu ko ci beneen réew. Waaye daal lii gàttal wax bi sax moo ne dafa war a face justice ci nuñ ko waxee. Ndax tamit am nañ concern bu baax a baax ci niñ ko waxee ci WhatsApp audio bu génn fan yi, Jammeh mu ngi ñaax supportam yi pour ñu génn ci def seen protest bi ak yooyu. Loolu tamit nekkan li nga xamante ne mooy di leen jaaxal la daal ci niñ ko waxee. So ñu ngi wane nguur gi daal pour ñu am ci taxawaay ci li nga xamante ne mooy ci Yaya Jammeh ci nu mu nekk di waxee jamono ji.
Waaw, xam nga ku nekk moom moom làmmiñam. Xëj na Yaya Jammeh gis-gisam la ci bi muy wax ak ñenn ci ay kilifa yi nga xam ne ñoo jiite political party bi nga xam ne moom moo nekkoon kii doon buum di buum yi muy APRC. Ñëpp dégg nañ waxtaanam ak Rambo Jatta, moom mi nga xam ne mooy deputy party leader bi, ci waxtaan bu yaatu, waxtaan bu gudd bu nga xam ne li ci ñëpp dégg mooy ba tey moom mu ngi wone njor tey mébétu ne sañ-sañ la ko loi may ci lim nangutoo woon ak nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ECOWAS ba ni mu fi jóge woon. Ba démb ñu ngi ko doon read ci newspaper yi, mu ne moom demul exile, dafa bëral. Mooy dafa dem noppaleku ci fi nga xam ne foofu la nekk ak yu jëm ci yooyu. Bu fekkee gis nañ tam Victim Center génn nañ, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañ am gàllankoor ci nguuru Jammeh, ñi ñàkk ci seen waajur, ñi ñàkk ci yenn ci seen i cër ci li nga xam ne mooy seen dundin. Ñoo ñëpp ñi jàpp ne tey jii ñoom waruñoo xëy rek mun a nangu ñu ne kooku dañ koy delloosi mu nekk ci aafiyam, topp li nga xam ne moom moo nekk sagom, di dund lu ko neex ci biir réew mi. Ñoom seen gis-gis wuute na ak loola bu war a am. Loolu moo tax ñu ngi araftu nguur gi di wane liñ dégg ci Jammeh ak dégg nañ APRC ñu ngi wax ne dañu war a def ñoom tam protest. Seen protest bi lépp lu ko waral mooy solidarité pour Jammeh nu mu dellusee ci biir réew mi. Te ñoom segam ñu ngi jooy Kenn fompagul seen rongañ. Bu dee kaleen jooyloo dañ war a gisaat mu ñëw ci biir réew mi di buum di buum mi di dox di yaataa yumbe fu ko neex. Ñoom jàpp nañ ne loola jàppuñ ne lu war a ànd ak yoon la. Moo wax tax ñoom ñu ngi woote ne luwaa na topp ci ginnaaw kii te nañ xool lépp lu nga xam ne loolu la sarta mën a def, buy biir réew mi la wala bitim réew, luwaa topp ko ak yu jëm ci yooyu. Ñoom am nañ sañ-sañ bi pour def ko Victim Center. Waaye nag fan lay wanante di mujjee gëtam mooy APRC, lan moo ci seen gis-gis?
Exactly, ndax tamit wax li coow li bari na ci loolu. Buñ waxee nguur gi nañ ci def taxaw, ñu bari ñu ngi jàpp ne tamit APRC ay doomi réew lañ, am nañ seen right ak yooyu. Julde, lan mooy si sa gis-gis? Because ñu bari ñu ngi jàpp tamit former président Jammeh fu mu nekk nii dafa nekk homesick, bëgg naa ñëpp si, dafa bëgg a ñëpp si. So naka nga ko gisee?
Loolu daal dafa controversial because Jammeh moom démba waxoon na fii ne, démba si newspaper si dañ wax, daf fi waxoon ne moom he is not on exile but on leave. So APRC ñu gis tamit gaa ñu ngi demand for a permit pour gaay protest for Jammeh's return. Ñu gis in turn the Victim Center also coming saying that if Jammeh comes to the country, that is like, you know, it's going to re-traumatize or the victims again. So, you know, these things are a bit controversial because it's human rights issues. You know, these alleged atrocities that are levied on former President Yahya Jammeh, pour moom mu ñëw ñu prosecute ko, loolu tamit des na si luwaa bi ak ñoom lu ñëw, because it's one thing that yow, man ak yow mun nañoo toog ñu ne waaw, dañ ko war a prosecute, dañ ko war a def lii ak naa, but what is important is what is the law saying about it, because at the end of the day ñu yëpp dañu toog, waaye the judges are the interpreters of the law.
Tuuma yi nag bari na waaye.
Exactly, dafa bari. So waaye pour moom mu ñëw nag, dëgg la, he is a citizen and it is his constitutional right to come back to the country, but victims yi also, they are concerned like any other person ñoom tam, because they are affected, they feel like moom su ñëwee it will affect their healing. So lii daal ñi I think they should be really conscious of this thing and strike a balance between these two.
All right. Well, bi comme Maam Jibi nu mu ko waxee rek, ni nañ ci xam naa déggee APRC executive bi wala seen leadership bi la mooy seen taxawaay ci position boobu, ak tamit ndax nguur gi na am liñ ci wax wala liñ ci taxawee ci Victim Center ni ñu waxee pour jox yi nga xamante ne mooy APRC permit ak Jammeh concern ñu ci wax ak yooyu. Loolu yëpp mu ngi si suñ kanam. Xam naa ne du ñàkk nañ ci dellusiwaat si suñ yeneen edition fii ci Good Morning Africa, incha Allah. Su ko defee loolu moo jeexal suñ studio story si. Maam Jibi, ñu delloo la kàddu gi rek, ñu continuer koy wax ci leneen. Jërëjëf.
Tongs. Acca, Good Morning Africa. Léegi-léegi ñi dellu si ci li nga xam ne mooy suñu newspaper review, moom moo ñuy dugal ci ñaareelu pàcc bi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñuy gàcce ngaalaamal ñi ko dooleel, Star GSM, ñoom ñi nga xam ne ñoo dooleel li nga xam ne mooy newspaper review bi. Seen i makkaan ñu ngi ci Tabokoto ak fi nga xam ne moom moo nekk opposite OJ Johnson. Kon léegi-léegi ginnaaw njeextalu bàkk bi ñu dellu si ci li nga xam ne mooy suñu newspaper review. Jëf, njeextalu bàkk baa ngi noonu, moo ñuy dugal ci suñu newspaper review. Julde Njaay lañ ciy àndal, Voice newspaper, Foroyaa newspaper, Standard newspaper. Julde, Voice lu du yeewoo tey?
Sa paper bi.
Waaw, sama gars yi dañ juum démb de.
Ah, dañ juum de, waaw. The headlines on the Voice newspaper is NACA, 22 staff receive indefinite administrative leave. The other story is FAO, government signs 24,000 million. The other story is boss allegedly barred entry into Senegal. The other story is NHRC warns against illegal management of issues. The last story on the Voice newspaper is Peace and Stability International Coordinator defended rights to Solidarity March. These are the stories on the Voice.
Acca, ñi commencé ko ci compagnie bi nga xam ne ñoom noppal nañ seen 22 ndaw ci benn diir.
The story there is at least 22 staff of the Food Safety and Quality Authority, NACA, are reported to have been issued with an indefinite administrative leave letter without salary till further notice. This development comes on the following a petition signed by 32 staff of the authority Involving official misconduct and unfavorable working conditions created by Director General Zainab Jallow. They accused the NACA Director General of unfair treatments, frequent travel allowance allocated to her, official corruption, among others, in a petition sent to the office of the Vice President, Dr. Isatou Touray, for possible redress. However, in a later address to one of the staff seen by this reporter, the management reasoned that as a failure of the staff to report to his position as place, as he has been asked to go on administrative leave without salary till the Board of Directors of Food Safety and Quality Authority takes their final decision on the matter. Details of that story on the Voice newspaper. Naka, they sent 22 staff, their staff on leave without salary. So gis nañ ne recently the staff of the institution, they sent a petition letter to the management, Director General Zainab Jallow. Ñu ngi wax ne moom she is involved in fraudulent activities and also she's having frequent travel allowance.
Waaw, defe naa ne faaw ñu bàyyi xel ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ak liggéeykaay yi nga xam ne ñi fa nekk ci liggéeykaay yi, ñooñu ñëpp li ñuy bàyyi xel rek mooy ne ñoom am nañu cër yaakaar ne place liggéeykaay yi ñu nekk dañ fa am àq ak yelleef. La tax ñu wax loolu rek, bu fekkee liggéeykat yi dafa am lenn lu nga xam ne dafa nekk ci biir bërëbu liggéeykaay bi te ñoom jàpp nañ ne loolu méngoowul ak ñoom seen àq ak yelleef, wala loolu méngoowul ak seen xëy, ba ñu gis ne 22 ndaw boo leen xëy rek war leen a jox liif bu nga xam ne àndut ak salary, te jàpp nga ne ñoom wane nañ ne kilifa yi liggéeykaay bi dafa am njuuj njaaj buñ nekk di def. Loolu moo waral ñoom tam ñu bind leeta yóbbu ko ci Office of the Vice President ak lu jëm ci loolu. Kon defe naa ni ñoom tamit nañ xool li leen luwaa may ñu topp ko. Bu dee njiit yi ñoo nekk ci lu dul dëgg tamit, ñu jox leen seen àq ak yelleef. Waaye lii moom ku nekk xam na ne teguwul yoon, nga xëy rek noppal 22 ndaw ñu nga xam ne ku ci nekk am na ñu yaakaar ci sa ginnaaw, am na njaboot gu nga xam ne ñoom ngay dundal, te place liggéeykaay yi ñëpp ñoo fa yem, muy directeur bi ak staff bi ñoom ñoo fa yem, ndax lii place yi liggéeykaay yi nguur la ak yu jëm ci yooyu, kon yu jar a bàyyi xel la daal.
Foog naa démb sax gars yi dañ send a press release, invitation letter di wax ne yaa they want to staff buñ liyee dañ bëgg a held a press conference on this issue. So gis nga tey
Waaw, ñoom war nañoo def lu mel noonu. Nañ wax ak nit ñi lan mooy seen problème. Ñoom ñi ñu wax rek nañ dem toog seen kër, ñoom 22 ndaw.
Amadou.
Waaw, man li def maa fàttali rek mooy social security issue boobu noonu. Xam nga bari woon na fi coow li diggante managing director ak some of the staffs, they were concerned and all that. Waaye gis nañ fi mujjee bi tamit xew na, ñu sending 22 staff home without salary. I think that should be a concern ci ñi nga xamante ne mooy to the leadership. And I think hence the vice president is involved. Moom yëgal nañ ko yëf yi. I think she should do something, ñu find an immediate solution and whatever it is. Ñi am concern nañ leen déglu, buñ leen xeeb seen concern yi tamit. In as much as the MD is there, maybe moom moo xam la what's going on, waaye tamit ñi nga xamante ne dafa am luñ gis ba ñu wax, foog naa loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Su ko defee ñu seet naka la ñoo provide solution. I think that's the most important thing, yeah.
Acca, ñi dem ci beneen xibaar bi. Dafa mel ni boos bi bëggoon naa dugg Sénégal, waaye lu nu mel yombandiwul.
The story there is a bus carrying passenger was allegedly denied entering into Senegal at the Gambia-Senegal border despite obtaining interstate road transport license. This happened last Saturday at Hamdallah Karang border crossing point. Dudu Job, a Bijilo resident, was buoyed from crossing border as he was driving passengers into Senegal with a registration number of BJL 0438R. Speaking to The Voice in an interview, Oscom International manager with business firm in Yoff, Dakar, confirmed that the bus was denied into entering into Senegal with passengers. He expressed disappointment in the situations as an unfortunate, as he said the Gambia allows vehicles from Senegal to enter the country without any hindrance. Details of that story on The Voice newspaper.
Waaw, man I am very disappointed in a sense of ne ñu ngi gis Ministry of Transport Union, Ministry of Transport and Trade, defe naa ne ak Gambia Transport Union ak yenn authorities yu jógee Sénégal, ñu ngi wane fan yi rek dañ nangutoo Lu jëm ci li nga xam ne mooy rattaxal diggante ñaari réew yi. Gis nañ oto Sénégal yu bëri yii dañuy jógee Dakar jàll dem Casamance, yii dañuy ebee fii jàll dem Dakar. Tey oto Gambia benn munta jëlee nit fii nga ne da nga koy yóbbu Ndakaaru. Kon tey bu fekkente ne loolu dem na ba ñu ne rattaxal nañ diggante bi, nangutoo am na ci, ñoom ñëpp ñu génn outright, ñu publish ko ci newspapers yi, publish ko ci télévision si, wax ko ci radio yi. Tey ñu xëy dégg driver mu ngi doon utali fi nga xam ne moom moo nekk Sénégal, mu dem ba Karang ñu stop ko. Kon Exactly, ministry bi seen bopp war nañoo génn ñi xool yan measures ak prévention lañ war a jël ci nangutoo biñ nangutoo ak Sénégal démb, tey lii di am.
te defe naa ne obtain a license. Te Sénégal ñoo ñu gën a jege sax. Soo gisee am Guinée Bissau mu ñu gën a sori, gars yi di wax ne they allow free movement of goods and services. Why not Sénégal boo xam ne like soo jógee Gambia sax yeneen dëkka kër yi ñu ngi si biir Sénégal? Because recently ñu ngi gis ni Mande, is it Mandinari? Gars ñu ngi wax ne residents yi ñu ngi wax ne ñoom they are in Sénégal, waaye ñu fa nekk soldiers yi ñu ngi wax ne they are actually in the Gambia. So conflict boobu noonu is still there. Lii moo shows ne Sénégal ak Gambia gars yi seen bennoo bi ak nekka benn. So affaire yi happen, I think it's really something that is disappointing.
Well, man li ma cee wax mooy, si ma jàngat mooy ci yëf yi boo seetee dafa mel ni am na lu ci leerul, am na lu ci leerul, parce que bu fekkee ne yëf yi dañ ko doxal ni mu war a doxee mu leer, loolu du mën a am. Sa press release bi ministry bi génne, man dama jékki-jékki rek ma gis ñu benn press release. Perhaps communication amoon na, perhaps process bi yàggoon nañ koo dox, but they need to communicate to the Gambians and let people know what is going on. Doo jékki-jékki rek nga dem nga def sign an agreement with Sénégal, mu nga inform nit ñi gisee ko noonu rek di joxe benn statement or release, dafa yomba. Mbir mi dafa war a leer from the onset, lii lañ nekk di dox, nit ñi xam li ci ne nekk yépp ak naka la war a mun a doxee. Ñu stop moto boobu, dañ leen jox authorize ne moto bi wala moto bu nga xamante ne xëy na amul lii wala moto bi waroo fa romb. Ñooñu tamit bu ñu fa nekkee ora la ñoo doxee, ku ñu stop moto bi. Waaye bu yëf yi leeree ci kilifa yi, bu fekkee ne doxal nañ, sign nañ ñoom ci kaw, waaye xibaar bu wala jógee ci kaw ci ñi nga xamante ñoom lañ joxe order pour ñu nangu moto buy jàll ak bu jàllul, loolu tamit foog mu leer. Dafa am li nga xamante ne mooy leerul di yëf yi, moo tax ñoo ñu stop moto bi, because am na keroog moto yu jógee Gambia lu romba dem Sénégal, am na jógee Sénégal ñëw Gambia, waaye loolu moo tax ñu stop bus bi. Am na li ko waral, dafa am lu leerul ci yëf yi te war nañ koo leeral, ñëpp xam naka la. Bu fekkee ne nangutoo am na, ñu doxal nangutoo bi diggante ñaar réew, because ñu ngi wax ne benn lañ, waaye lii buy am dafa am li nga xamante ne dana ko indi te fekk jaru ko.
Am na lu ñuul ci soow mi daal. Comme li nga wax mooy am na lu ñuul ci soow mi. Bu dee saafara lañ ci bëgg, nañ ko seppi mu leer nañ, ñi xam ne lii mooy lii am. Buy moto yi nga xam ne ñoom ñooy moto yi dee eb client ak yooyu mënuñoo dugg Sénégal, nañ ko xam. Bu dee nangutoo nañ ko, lan mooy nangutoo bi? Comme ni ko Amadou wax, press release bi rek du tax saafara si faju. Ndax lii tax saafara si faju mooy autorités yi nekk Sénégal ak douane yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi, ñooñu nañ xam ne fii dara nekkatu fi. Moto bu jógee sa Gambia da ngay dugg nga jàll dem doxi sa soxla. Moto buy ñëw sa Sénégal, bu jógee Sénégal ñëw Gambia, da ngay ñëw dugg ci biir Gambia mu yomb ci jàmm ak salaam. Ñu dem ci xibaar bu mujj bi ci Voice newspaper.
The last story on the Voice newspaper is the United Nations Food and Agricultural Organization, FAO, and the Gambia government has signed a providing $480,000 of technical cooperation program fund to map the country's human resources capacity gap and strengthening capacity of the agricultural ministry. On Monday, Agriculture Minister Ami Fabre and FAO country representative signed the project titled Mapping of the Human Resources Capacity Gap and Strengthening Capacity of the Ministry of Agriculture, targets to strengthening institutional and human capacity for enhanced production and availability of timely data for effective planning, implementation, and monitoring of A&R subsector programs that support attainment of National Development Plan. The more details of that story on the Voice newspaper. Sa paper yi daal dañ ma dee jox problème.
Acca, mu ngi noonu. Kon dafa mel ni nangutoo la ci diggante FAO ak Ministry of Agriculture. Kon loolu am na solo. Defe naa ne agriculture moom luñ ci def rek baykat yi xeeb nan ko.
Ndax suñu yaay yu bëri ci marché bi liñ fa nekkee mooy jaay gàncax, muy carotte wala supame ak pomme ak yu jëm ci yooyu, te loolu yëpp ci ron mbay mi la nekk. Ñi ci kaw gi tamit ñëpp lu ñuy yaakaar rek mooy naka la ñuy dundalee mbay mi, mooy yombal dund bi. Te dund bi buñ ko waxee mooy lekk yi, te ñi nga xam ne ñooy FAO ñoom tamit loolu mooy seen taxawaay pour dooleel dund bi ba doomu aadama yi duñ mun a ñàkk li nga xam ne moom moo nekk lu ñuy lekk. Te kon jàpp nañ ne comme dooleel nañ Ministry of Agriculture, dina mun a feeñ ci askan wi bañ ko mun a jëriñoo. Loolu daal lañ jàpp ci nangutoo bi am ak koppar yi nga xam ne jox nañ ko nguur gi.
Waaw, foog naa lu am solo la, lu am solo la. Capacity building moom, foog naa dañ ko soxla bu baax a baax ci réew mi, surtout nag ci wàllu agriculture, mbéy mi. Ñu jàpp ne is the backbone of the country. Buñ leen doolalee, loolu dafa am solo. Wax naa kay xaalis bi 24 million bari na bariwul, waaye foog naa ne am na fi nga xamante ne buñ ko fa jaaralee dina mun a am impact positively ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk di yëngu ci mbay mi. Waaye li ci gën a am solo mooy ñi nekk ci kaw di doxal mbay mi, ñu jox leen responsible. Am na li nga xamante ne mooy seen xam-xam bi, buñ ko yokkee, ñu capacité leen rek, dina dimbale ñi nga xamante tamit ñoo nekk di yëngu ci mbay mi, parce que dañ ñoo transform knowledge bi, dimbale leen. Fekk du, you know, in a year once ngay bay, because yooyu tamit dafa nekk problème. Foog ñu yaatal mbay mi ci yeneen secteur, te foog naa loolu tamit xam-xam la laaj, doxaleen bu sell ak yu bëri, te loolu tamit dafa soxla njumtukaay, surtout nag nga xamante ne mooy koppar. Te xaalis moom, dara du mun a dox daanaka jamono ji su fekkee xaalis amul. Buñ leen jàppalee ci côté boobu, foog naa lu ñu war a mun a rafetlu la, te am nag njort bu rafet ne ministère bi tamit dañ ci am taxawaay bu am solo.
Taxawaay bu am solo moo ñu yóbbu ci taxawaayu li nga xam ne mooy Foroyaa newspaper. Lan la ñu yeewoo ci seeni xët, Julde Njaay?
The main stories on the Foroyaa newspaper is letter from Halifa Sallah to Ousainou Darboe. Court fines Killer Ace $18,500. Concerns of Human Rights Commission on matters affecting public order. Rice production declines as consumption increases. Guinea-Bissau rules out laissez-passer between Gambia and Bissau. The editorial on the Foroyaa newspaper is the Gambian media and the political leaders. The question of the day is, after 3 years and 5-year demonstrations, now what?
Now what moo ñuy yóbbu ci Killa Ace. Moom gis nañ ne atte nañ ko, caaj nañ ko 18,000 dalasi ak 500 dalasi ci li nga xam ne mooy taxawaayu code bi.
Ali Cham was on Monday sentenced to a fine of 18,000 dalasis in default to serve a 1-year imprisonment after he was convicted on various criminal charges, including prohibition of conduct conducive to the breach of peace. Rapper Killa Ace has been cautioned and discharged by Magistrate Sainey Joof of the Kanifing Magistrates Court, although he was convicted on the charge. He was as well convicted on a charge of prohibition of conduct conducive to the breach of peace and assaulting of a police officer in the execution of his duty. The trial magistrate imposed a fine of 10,000 dalasis to Killa Ace for prohibition of conduct conducive to the breach of peace or a year imprisonment and 5,000 dalasis or 6 months imprisonment for assaulting a police officer in execution of his duties. Details of that story on the Foroyaa newspaper. Killa Ace, dañ ko fine 18,500 dalasis involving that assault on the police officer. Foofu noonu ñu ne is a breach of, you know, his peace.
Ok, comme defe naa ne lii lañ ci doon wax rek mooy ne atte lañ doon xaar. Te yoon jël na ci jéegoom, atte nañ ko ne waroon naa tëdd kaso ci diiru benn at wala ñuy caaj ko xaalis bu toll ci 18,000 dalasi ak 500 ci kopparu réew mi. Segam foofu la mujjee, ñi xool fan lay yëf yi di yegg, ban time lañ ko may pour mu fay xaalis bi, ak bu ko fayee ba pare leneen lan mooy topp ci ginnaawam. Comme dàqalu nañ ñaawteef ba mu defoon ba am lu tegee ci ndoddam, mu ngi noonu.
Waaw, lu ñu cee wax rek mooy foog naa ne case bi xaloon naa yàgga tuuti buñ process bi ak yooyu, waaye finally comme verdict am na ba charge nañ ko, ñu fine ko ak yooyu. You know, luñ cee wax yoon moo ci nekkoon, te fi mu nekk nii yoon jël na ci taxawaay. Moom mi nga xam kii la ndaw la, te foog naa ne am na ndaw yu bëri ñu ngi ko bàyyi xel. Xanaa ñu bàyyi xel rek ne xam nga rek mooy li nga xamante ne mooy ndaw yi ak tamit li nga xamante ne mooy charges yi ñu ko charge.
Ak mi code bi num demee, foog naa ne waroon naa gën a mun a gaaw, waaye kon ni ma ko waxee, at the end of the day, li important rek mooy finally def nañ li nga xamante ne mooy àgg nañ ci final stage bi, ñu seet lan mooy next. I hope ne moom tamit dina am lu mu ci jàngee ak yooyu ak tamit yeneen ndaw, ñu seet daal lan mooy xew nag next.
Lan mooy xew next? Ñu dem ci wàllu dund bi. Maalo am na luñ ci wax ci lépp lu nga xam ne mooy taxawaay bi, te xam nañ ne réew mi yittewoo nañu ko, te ñi koy jëfandikoo ci réew mi, boo tolloo, boo tënkee 100 boo jël 95 yi, loolu la ñuy dundee ci biir réew mi.
The story there on the Foroyaa newspaper is rice production is in gradual and general decline when the national rice requirement for Gambians as their staple food continues to increase. According to a pre-harvest assessment report for the 2019-2020 cropping season from the Agric Ministry and other development partners, crop production was negatively impacted due to some delay and the erratic rainfall pattern in most parts of the country. Details of that story on the Foroyaa newspaper.
Acca, maalo wax nañ leen ko, mu ngi yokku ci biir li nga xam ne mooy réew mi ngir bëgg-bëggu askan wi ak ñi koy jëfandikoo. Kon ñoom wane nañ ne taxawaay bi mooy ne lépp lu ci war rek mooy nañ yokk maalo mi. Mbaykat yi nañ ci gën a farlu, nguur gi tam luñ mën a def pour dooleel baykat yi mooy comme ni ko doon Amadou waxee rek, yokk seen xam-xam, mottali seen jumtuwaay ba lépp lu ñuy def ba yombal mbay mi ngir nit ñi mun koo jëfandikoo. Taxawaay bu nu mel dina am solo ci li nga xam ne mooy dund bi.
Waaw, man daal xibaar bi sax xibaar bu doy waar la, parce que bu ñu waxee ne nu ñoo dundee maalo mu ngi gën a bari. Te ñoom xam nañ ne moom Gambia moom maalo moom ci priorités yi la bokka, waaye te ñu ko bayee te ñu ngi bugg a wax ne dañ bugg a am, you know, moom suñ bopp ci wàllu mbay nu ñoo dundee. Foog naa ne loolu nguur gi war nañ cee mën a am taxawaay ak jàngat, you know, su fekkee lu ñoo gën a dundee ñun mënuñ koo provide suñ boppa, wax ma sax mun koo provide wala suñ boppa, waaye mu ngee gën a wàññeeku. Dafa mel ni lu ñu doon produce sax ñun, loolu mu ngee gën a decline, and I think that's a problem. Ñu ngi lan mooy xew Gambia? Ñu ngi wax ñun dañ am nañ the River Gambia, the best of waters, you know, soo demee CRR nga dem li nga xamante ne mooy boori LRR ak yooyu, Jaxali Pàccaar, yooyu yëpp ñu ngi ko am fii, waaye yet still mënuñoo provide sax half of luñ need. Lu ñoo dundee yëpp dañuy maalo bi yëpp si biti lay jógee.
Ñu koy jëggaani.
Loolu dafa garaaw. Foog naa ne nguur gi war nañ cee mun a bàyyi xel, in as much as ne xam nañ ne ñu ngi def efforts, waaye I think surtout ci wàllum rice moom, loolu moom definitely taxawaay bi daf ci war a yokk bu baax a baax, parce que nit ñi loolu la ñoo dundee every day. You know, nga añee maalo, ndewee maalo, reeree maalo.
Joolaay yi ak séeréer yi xam naa
Tungs bu añee woon maalo moom xam naa ne ñu bari dinañ jooy fii.
Joolaay ak séeréer yi.
Waaw,
loolu ñooy gën a caalit de.
Ok.
Ñeneen ñi sax mun naa li fi ñàkk, waaye
ñoom ay maalo Jacques moom ñoom kii Ami Faye ah. Acca, ñi dem ci éditorial bi, ñoom lan lan fësal ci li nga xam ne moom moo nekk seen xalimba ci taxawaayu diggante taskatu xibaar yi ak njiitu political parties yi ci biir réew mi.
The story, the editorial there on the Foroyaa newspaper is the licensed media are the foundation of information system in a country. No country can have an informed citizenry without licensed media that aim to gather information on professional basis and disseminate it without fear or favor, affection or ill will. The same principle of integrity that governs public authorities must also govern the information dissemination mechanism. A credible media must seek to publish the truth, and what is believed to be truth should be evidence of to be incomplete. The media may also entertain debate-based dissenting opinions if such debate helps to make public authorities or seekers of political offices accountable to the electorate in particular and the people at large. Media practitioners, however, cannot be of service to the people by twisting the opinions of public figures and tilting debates towards rivalry and personal attacks that have no bearing on public interest. More on that on the Foroyaa newspaper. The media.
Waaw, ñun de jàpp nañ ne éditorial bi dañ ci war a jàngee. Jàngat bi mooy xool ndax luñ fësal ci seen bataaxal méngoo na ak suñ doxalin ak lan lañ ci mun a jàngee ba ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ñu mun a xam lan mooy taxawaay bu nu war ci yee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu, dëgtal leen xibaar yu leer te wóor te ñu sukkandikoo fu ñu dul duutee baaraam. Yaatal tamit ci liñ wax ne plateforme yi nga xam ne tamit media yi ñu ngi koy def, lan moo ci waru garu media yi ak practice journalist yi pour Yemale ñi nga xam ne ñoom ngay dalal, yemale ñi ngay waxtaanal ak ñi lay déglu, ba ñëpp mën a gis seen bopp ci media house bi, bu dul sax kiy toog di wax ak jëmmam. Kon liñ mën a jàppee ci éditorial bi rek mooy mboolem taskatu xibaar ak media house ci biir réew mi war ngaa xool ndax jikko yiñ wax wala doxalin biñ wax méngoo na ak sa doxalin ak sa luwaay yi li nga xam ne moom moo nekk liggéeyukaay.
Amadou?
Waaw, man editorial bi, li ma ci déggee rek mooy dafa mel ni slightly ñu ngi gën a leeral wala wax ne taxawaay ci lu génn démba ci xibaar boobu noonu ci Voice, because ñoom am na li nga xamante ne laal la leen ci mooy seen li nga xamante ne mooy ci xibaar boobu noonu. Ñu ngi dellu ci wax taxawaay journalist ak political leader. Soo gisee ñu ngi wax loolu, pour man responsibility la, daf ci am solo. Waaye tamit, in as much as ne political leaders yi ñoo xam nañ politique nu mel ak politicians yi nu ñu dee bugg a léegoo léegi, waaye dañu lay dellu si rek yow mi nga xamante ne yow yaay diggante politicians yooyu ak nit ñi, nga jéem a yemale, nga xam bu la nangu, bul nangu kenn kof la ci nu mu buggee yow nga waxee ni mu wax, ak tamit xëj na ni mu buggee yow nga waxee moom ni moo doxalee. Waaye tamit nit wax dara, xam nga, ñëw génnee wax boobu, wax ne diw lii la wax, wax ko nu mu ko waxee, foog naa ne moo gën wax ko waxee ko neneen. Xëj na loolu yëpp lañ nekk di wax ci éditorial bi. Waaye kon xëj na wax nañ ko te riit nga ko, ñi nga xamante ne tamit ñu ngi nekk di seetaan dégg nañ lu ci nekk. Ku ne danga ci am sa jàngat, waaye surtout ñun ñi nga xam ne ñoo féetoo ci côté tasam xibaar, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
All right.
Ñu dem ci Standard Newspaper, seen taxawaay moo ñuy jeexal ci newspaper review bi. Lan lañ yeewoo ci seen i xët tey?
The main headlines on the Standard newspaper is APRC denies taking part in pro-Barrow march. BI loses APP, now wants GPP. Yaya Jammeh is not a fugitive, Jarrol Nam. And the NHRC expresses concern over police and 3 years Jotna interactions. The last story on the Standard is court fines Killer Ace.
Acca, ñi dem ci BI moom, ginnaaw bi mu ñàkkee APP, bëgg naa taxawal GPP.
After being beaten to the name of his long-planned political party, the All People's Party, Omar Biai has now announced he will still register a party, but it will now be called the Gambia People's Party. We want to take this opportunity to inform the general public that after consulting the general membership, we have decided to come up with a party to be called the GPP as the new name for the party, Biai said in a press release shared with the Standard. We urge our supporters to remain committed to the cause as we prepare the ground to formally register the GPP, he added. More details of that story on the Standard newspaper.
Acca, mu ngi noonu, BI ginnaaw bi mu bëgg
All People's Party.
All People's Party. Te boobu moom la kii taxawal, nu mu tudd? Bunja Dabo, nu mu
Waaw, Moom Gambia.
Gumbo. Gumbo, Gumbo.
Ah, Gumbo moo ko taxawal. Gumbo moo taxawal All People's Party. Mu ngi noonu kon. Léegi moom taxawal na Gambia
Gambia People's Party.
Ok, moom moo nekk mébétam. Loolu la bëgg taxawal. Political party yi comme ñu ngi juddu te jàpp nañ ne loolu tamit bokk na ci ñoom seen gis-gis ne taxawaay boobu lañ mën a yokkee seen tuut ci wàllu koom-koomu réew mi ak doxalin bi. Te new dispensation la yu mel nii moom du bett kenn. Waaye nag ñi xaar rek leneen li ci topp mooy registration bi, launching bi ak yu jëm ci yooyu. Waaye wane na ne mébét bi mooy bëgg a samp parti bi mu tudd GPP, Gambia People's Party. Ñëpp nag Gambians lañ.
Ah, Gambia.
Man dafa mel ni léegi am turi parti sax dafa bugg naa jafe ci réew mi, bu fekkee ne ñu ngi xëccoo ay tur APP, GPP. Ku daal li ma si gis mooy PP def si bokk bi, ku nekk dafa bëgg associate sa parti bi ak nit ñi. Gambia People's Party, Gambia for All, because all mooy nit ñi. National People's Party. Soo P boobu noonu mooy nit ñi, ku nekk da nga bëgg na ko li nga xamante ne mooy boole ci askan gi pour nga ñu wane daal ñoom nit ñi ñoom moom parti bi ak yooyu. Waaye daal foog naa nañ bu ñu xalaatee, you know, foog ma ne ay turi parti war naa nekk an issue. Issue bi mooy lan ngay indi lu bees, lan ngay wax Gambien si lu bees, lan ngay, you know, indi liñ gisutoon ci réew mi ci wàllum politique ak développement ak agenda ak yooyu. Loolu moo gën a am solo. Waaye daal Nañ seet moom ak PPP, naka sax, GPP, fan la ñoo mujjee ak leen.
APP ak GPP.
Waaw, foog naa ne, you know, from A to G rek la def changes, so ñu seet.
Ok, ñu dem ci beneen bi, ci taxawaayu Jammeh mi nga xam ne moom tamit ba tey, comme ni ko Amadou waxee, mu ngi ci xibaar yi di fës, audio bi ak waxtaanam ak ñenn ci jege ñaale partim moo waral yaatal loolu noonu.
Alhaji Sankung Jammeh, the APRC National Assembly member for Foni Jarrol, has told the Standard that the former Gambian leader Yahya Jammeh is not a fugitive and should therefore be free to come back home at his own will. In fact, it is wrong for anyone to make any noise about his coming back because he has that right, guaranteed by Section 25 of the Constitution, just like everyone else, Sankung said. He added that Jammeh would be better placed to face the many accusations against him here on the ground. The Gambian people need to respect Yahya Jammeh, he added. More details of that story on the Standard newspaper.
Acca, ba tey ñooñu ñoom ñooy pencum ndawi pencum ndawi réew mi, ñi nga xam ne APRC lañ féete. Sanku moom wane na ne njiitu partim di Yaya Jammeh, kenn warta jéem a laam-laamee sax ne ñib sim ci réew mi wala ñàkk ñib sim ak yu jëm ci yooyu.
Moom mu ne it's a constitutional requirement.
Ok, mu ngi noonu. Kon moom noonu la ko waxee. Ñi dem ci beneen xibaar bu mujj bi ci li nga xam ne moom moo nekk Standard newspaper rek, ci taxawaayu 3 ak 5 years ak yi jëm ci yooyu ba tey ci biir politique bu réew mi.
That story there on the Standard newspaper is the National Human Rights Commission has warned that interactions between the Gambia Police and the 3 Years Jotna may lead to misunderstanding and disruption of public order if not properly addressed. Consequently, on Wednesday, 8 January 2020, the Commission initiated a separate dialogue with both the Inspector General of Police and the executive members of 3 Years Jotna Concerned Citizens. The meetings were either supportive nor dismissive of the demands and concerns of the 3 Years Jotna Concerned Citizens or convey a castigate or admonish the police. It was a dialogue to hear the concerns of the parties, encourage the nurturing peace and order, and emphasize respect for and protection of constitutional and fundamental human rights by all and sundry. A statement signed by the chairperson, Emmanuel Daniel Joof, said. More details of that story on the Standard newspaper concerning the 3 years and the fracas of the police and the 3 Years Jotna. So the National Human Rights Commission, ñoom dañ lii a dialogue between the two groups to gis ne national peace and order is actually maintained.
Acca, mu ngi noonu. Kon defe naa ne waxtaan bi mooy def ñëpp ci taxawaay jàmm, te 3 years, 5 years ak yu jëm ci yooyu, defe naa ne ñoom ñëpp lii seen mébét ak seen taxawaay rek mooy ku nekk ci ñoom gis-gisam mooy lan mooy intérêt réew mi. 3 years jot na, loolu la ñuy wax. 5 years jot na, loolu la ñuy wax. Kon bu fekkee am na ñu jóg jàpp ne li war rek mooy ñu waxtaanee ko ba saafara mun cee am, am na njortab yaakaar ne ñoom ñëpp buñ nangoo fekk si waxtaan booba, solo dina ci feeñ.
Waaw, definitely, loolu kay moom mooy, loolu mooy jàmmi ñëpp. Ñëpp tamit foog naa buñ ko déggee war nañ koo mun a rafetlu parce que, you know, agenda yi dañ wute te ñoom yëpp ay doomi réew lañ. Ñii nee neen nii, you know, ñii tamit, you know, ñu ne ñu ngi am na beneen position bu ñu am. So luñ cee mun a wax rek, bu fekkee ne mun nañoo am waxtaan li nga xamante ne mooy seen diggante, jàmmoo am, foog naa ne loolu ñëpp ñoo ko mun a rafetlu. You know, gis nañ barki démba Gambia for 5 years ñoo génn wane seen taxawaay. Démba rek ñu ngi woon fii, ñu wax li nga xamante ne mooy seen taxawaay ak lan lañ bugg a président bi def. Balaa loolu gis nañ 3 years jot na, ñu génn ñoom tam di demand président Barrow pour mu respect coalition agreement bi, mu resign. You know, loolu tamit ñu gis ñoom leen mooy seen taxawaay ak loolu ñu génn nañ wane seen bopp. Su fekkee ne ku nekk def nga sa bos, léegi am ñi nga xamante ne, you know, su fekkee ne mun nañoo toog waxtaan ba déggoo, foog naa ne loolu dafay am solo. Loolu lañ ci mun a wax. Xanaa ñu seet ndax loolu dina mun a antu am déet. Waaw.
Lii daal xam naa dafa am solo daal, because man dama ko yàgga wax, dialogue rek moo nekk lu am solo. Dama gëm ne nit soo toogee ak moom rek ngeen waxtaan rek di ngeen mun a understandante.
Ci la déggoo mun a am.
Waaw, di ngeen déggoo te di ngeen am a consensus. So the National Human Rights Commission ñoom tamit dañ am a stay in this, because this also at some aspect it involves human rights, because the 3 Years Jotna group ñoom dañ believe ne police bi gars yi dañ infringe on their rights, because gars yi dañ leen tere permit and ñoom they were inside. Gars yi dañ leen ne dañ require a permit, waaye ñoom nuñ ko waxee fii moo nekk ne ñoom they don't think that they require a permit because ñoom si biir lañ nekkoon, nekkuñu woon si biti, nekkuñu woon te disturb kenn. So xam naa lii daal, groupe bi mu ne lii, groupe bi mu ne lii, xam naa daal I think consensus rek moo gën a am solo fii si affaire yi.
You know.
Acca, mu ngi noonu. Kon am na solo ci li nga xam ne mooy taxawaay bi. Gis nañ sax ne ñu ngi war a am ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa 3 Years Jot Na, waaye noonu tamit am na bataaxal bu génn tey ci wane ne 3 Years Jot Na permit buñ bindoon pour war a amaat protest, xañ nañ leen ko. Defe naa ne loolu, Amadou, tamit xibaar bu nga xam ne yeewoo nañ ko tey la.
Exactly, xibaar boobu yeewoon nañ ko. Dañ bëgg rek mooy bu fekkee ne gars yi yegg si nañ, ñu waxtaan ak ñoom ci loolu, ci li nga xamante ne mooy ci xibaar bu solo. Su ko defee ba ñu dem bi rek dellu ci ñu dugga ci waxtaan boobu.
Jërëjëf. Léegi-léegi dañuy ànd ak short musical break, waaye comme ni leen ko waxee rek, tey moo nekk bési juddu Julde Njaay Njaay Jaata.
Dëgg nag.
Ñu ngi koy wish happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you. Suñu jigéen la ak twin system ku nga xam ne mooy Fatmata Diallo, ah. Moom tam ñu ngi koy wish happy birthday. Suñu rakki bopp Aji Ami Cissé, Cissé Ngaari, doomu ndey Fana Seck, moom tamit ñu ngi koy wish happy birthday. Tey mooy birthday am, ñuy wish ko happy birthday. Ngone Gay Gay, moom tamit doomu Baara Gay ak ko nga xam ne mooy Aida Camara, ñu ngi koy wish happy birthday. Moom tamit tey mooy bési juddum, ak mboolem kuy màggal bési juddum rek. Short musical break, ñu dellu si ci suñu ñaareelu pàcc Good Morning Africa.